Mbaa di yaakaar wala sax di xiini mi ne kenn mel na ci réew mi ku mel ni Serigne Modou Gaynde borom Kéemaan. Ci mpaj loolee xelaat la gu amul. Serigne Modou Gaynde borom Kéemaan ma ca Saalum ca kër Sambaraxi yootal na ma mbaxuus goo xam ne ëpp na di toogaale. Nee na ma Seydina Ousmane, ma ne ko naam sang bi, mu ne ma li ma Yàlla may ci mpaj laa bëgg réew mi yëg ko. Ma ne ko loolu lan la? Mu ne ma am naa fi càngat goo xam ne fathan fathan laa ko tuddee. Càngat gi càngat la goo xam ne ci ubbeekaay lay dox, ci wërsëg ak mbooleem loo xam ne loo dugg Yàlla da ciy teg loxo. Càngat googe sëriñ bi ne ma foor na foor goo xam ne kenn du ko sangoo ñaari yoon ci at mi. Ku ko def benn da ngay génn réew mi wala faaw daañu la ñamal kaso. Am na itam beneen càngat goo xam ne sang bi nee na dama koy def. Ma ne ko ban la? Mu ne ma sirru dunya. Sirru dunya ni turam, ku ko takk faaw àdduna bi dégg la ca la nga nekk. Am na fa itam benn ndomba bu ñuy wax wallu mag goo xam ne ñi baax ci réew mi réeréewuñu ndomba gi, ndax yàgg nañu ànd ak moom. Ndomba gi ndombaay kaaraange la gu lay aari ci accident, di la musal ci say noon. Lépp lu lay nara lor, boo takkee ndomba gi doo ko gis, doo ko dégg. Boo toogoon ci barab ba jéye di fa wàcc, boo àndeek ndomba gi feek jógoo fa, jéye ji du wàcc. Sëriñ bi lépp lu muy dugg balaa cee dugg ak yow faaw da koy listixaar ba ñu wan ko lu leer mu soor cee sóobu. Jaaro bayre bi nga xam ne ku ngeen gis mu takk ko ci réew mi, ci Sëriñ Modou Gaynde Kéemaan la ko jëlee. Sëriñ bi nee na yor naa ci yeneen bagage. Bagage yooyu moo di ñett jaaro la yoo xam ne benn bi baay la, benn bi yaay la, ba ca des doom la. Yaay xool fu sa doole toll rek nga jël ca bala neex. Li wér te wóor daal moo di bu la Yàlla mayee ba nga am bi ñuy wax baaji, sa lépp baax na. Te nag li muy wax yépp mu ngi ko sukkandiku ci waxu yonante bi mu ne likulli daa in dawaa ilal sam, maanaam mbooleem jàngoro bu Yàlla wàccee rek am na saafara suñu koy saafara.
Weer wu sell terootina, weeru jàmm ak ngëneel. Baal ma àq, baal naa la. Yàlla nañu Yàlla boole jéggal ci barke weer wu sell wi.
Yaa ma yëkkati, tàllal samay laaf, yóbbu asamaan.
Man su ma sañoon nekk ak moom saay su ne.
Alhamdulillah, santatina Buur bi ñu moom, ñim ñu jaglele ñu fekke waa weer bi gën si weer yi.
Ramadan, Ramadan, Ramadan al-Karim. Ramadan, Ramadan, Ramadan.
Man la. Man la, man la, Ibil. Voilà, ma ne, tu es en danger, yaa ngi danger bu mag. Donte la sax maa yow jubóowuñu, waaye tey laa gën a jàpp. Yaa ngi dégg, yaa ngi danger nag, yaa ngi dégg.
Ra xaaral ma wax la benn affaire. Yow bul fëggati sama buntu di ma déranger heure bii nii, heure noppaleku la, koor gi dafa saf. Dimbali ma ci loolu, dégg nga?
Waaye dégg wuyu ma, wuyu ma, li nga wax dëgg la. Waaye nag gannaaw ay jàmm, yaa ngi dégg, rafet jikko si boppam moo fi indi ab màgget bi nga xamante ni mën nañu jur ñun ñëpp.
Kan moo fi indi màgget?
Moom rafet jikko.
Fii ci biir kër gi?
Si kër gi, biir kër yi. Tu es en danger nag, yaa ngi dégg. Kooku nag nee na su boppam yow lay, yow su boppam yow la xool ba pare ne yow lay génnee kër gi.
Man mii?
Yow.
Man lay génnee kër gi?
Waaw, waxal nañ wax.
Waaye waxuma ndànk nga naan ma ay man lay génnee kër gi.
Loolu la wax.
Rafet jikko. Moom dafa jàpp ni kër gi amul kilifa. Te kër gi benn góor Yàlla moo fi nekk muy man. Kilifa kër gi man la. Yaa ngi may dégg bu baax. Waaw. Deuxième bi mu defaat mooy muy indi nit koo xamante ni ci biir kër gi te tàgguwuma.
Mi ngi noonu.
Ah, déjà yabeel dugg na. Te kër gi lu fi dee man maa ko rey, yow xam nga loolu. Kër gi lu fi dee man maa ko rey.
Yow oui.
Waaw. Léegi bon, bu baax laay wax nga naan ma ay waxal ndànk, bu baax laay wax. Pour mu dégg ma. Anamu?
Mi ngi si saal ba.
Mi ngi ci saal.
Mi ngi saal ba.
Mi ngi ci biir saal.
Mi ngi si biir saal bi toog kañ.
Ok, kon yow da ngaa jàpp ni situation bi man dong man maa.
Mais yow la, mais moo tax moo ñëw si yow wax la ko.
Ok.
Ndax yow da nga bëri chance moo tax.
Kaar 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 balaa moo wàññi.
Waaw.
Kuy seef?
Kii Yow.
Kan? Toog kaw.
Waaw, yow yaay chef. Yow chef. Yow yaay chef.
Man maay chef, waxal waaw.
Waaw.
Ok.
Waaw.
Léegi situation bi maa koy réglé.
Waaw, yaa koy réglé, voilà.
Ok, tey wooruma. Dama, waaw, tey wooruma. Te soxna si nekku fi.
Soxna nekku fi.
Waaw, léegi damaa bëggoon, damaa am fii tuuti meew, defar naa ko ba pare. Léegi jëndal ma fii mburu liibar. Xam nga ñee balaa maa affronter ak ñoom, il faut ma lekk bi sama biir bi am dara ba pare.
Waroo.
Eh, may waxee bu baax.
Waroo.
Nga fen nga léegi. Am. Xam nga man balaa maa mën a wax, il faut ma lekk ba pare, ma mën a am fond.
Ba kay ñëw sànni la ko, kay, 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 kay ñëw sànni la ko. Kay rek.
Ñu dem nii.
Waaw, kay dama wan la ko.
Mais mburu bi fexeel ba buñ toog.
Déedéet, du ko gis, kay, kay wan la ko rek.
Sedd na.
Dégg nga.
Laa ilaaha illallah.
Saa Kaolack nga. Moo tax nga ragal sedd.
Laa ilaaha, fii kay sedd fii moom.
Yi kay am na lu fi Yàlla def moom.
Wallaahi, wallaahi.
Kaolack tàng na de xanaa.
Kaolack dama nga tàng jër, Kaolack kay. Tàngooru kay moom Yàlla ko Yàlla def loolu. Ay.
Waa na Sophie, mu ngi woor.
Sophie fa daal du woor gàlle. Billaahi, mu ngi noonu. Ndékki ba suur. Bu ndogu jotee mu ne ma ay ko maa leen dàq ndogu. Ak moo ndogu la moom kay.
Man madame ñaa jaaxal na ma, loolu kay musuma bett ci moom.
Di woor gàlle da la fay woor. Sophie kay mu noonu dafa ñàkk jom.
Sama yaay ummi la niru ragal xiif, mais sama yaay ummi moom day woor. Xanaa dafa ragal xiif rek, moom su wooree day tëdd.
Waaw, wallaahi.
Maa yaasi na ñeme koor. Moom koor gi sax dama naan ko ñëwal bari ñi nga wooree.
Mooy yoon sax, loolu sax mag ñi sax bu tàngoor jotee dana war a ñëw Ndakaaru gii nga xam ne sedd na. Ñu mën faa wooree ndax dañoo jëm mag léegi.
Heure bu ne ma wax ko nag. Heure bu ne ma wax ko. Waa na ma jëmb.
Ma jëmb daal gisuma ko. Moo tax dafa dem yoonam daa man tim ñëw naa fii toog Dakar gi wooree ba koor gi jeex ma doog a dem.
Lan moo tax àndoog moom?
Ama ñëpp de dem gisuma. Moo tax ma ñëw doon si fii ñëw.
Yow nga ne ma gaa yi ci salle bi.
Waaw, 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 léegi ñoo ngi nii, aca. Yow kay, yow Yàlla jox la.
Yàlla tamit.
Ah kay, jàmm la kay, jàmm la kay, jàmm la. Ay, ay, ay.
Ci Yàlla.
Man li ñu naan j'en ai marre de vous moo ma dal ci yéen.
Ñun ñii.
Yéen kay. Ah.
Nga baal ma tuuti balaa ñoo commencé waxtaan bi.
Waaw.
20 yooyu noonu ma la joxoon, joxal xale bi.
Xale ban?
Yow ban xale moo la li? Yow sa kanam gu ñaw gi na lan set. Yow man nga maa yónni yow.
Kii laa doon wax.
Boo ma waxaatee loolu ma duma la de.
Duma.
Bu duma la.
Ay yow tee ngaa noppi rek dëgg mën naa jooy da jëm man rek.
Rek leen waaye yow kii moom mooy
yow da bàkk nga njaag yow.
Da ngaa commencé réew da yow.
Moom réew.
Waruñu laa yónni.
Yow loo xam.
Waay Cheikh.
Yéen a fu sa bopp.
Cheikh Sarr nee naa la kii dox kii laa doon wax yow it.
Mi ngi nii. Yow, voilà. Rafet jikko. Dafa am ay question yu ma lay posé ba pare, après ñu dem ci débat bi. Rafet jikko yow, dama la wan kanam yi ñàkk fayda. Wala dama la wan ni kanam boo xamante ne ni man damaa matadi. Wala ba boo fi indi ay gan fii ci biir kër gi dooma abusé. Da ngaa jàpp ni nag situation kër gi dafa changé. La woon ba léegi woon newul. Waaw, manque de respect nag weesu woon de. May wax sama fulla ak sama fayda, muy defi sinab ak yooyu. Waaw. Beneen bi ci topp mooy.
Baal ma, baal ma, baal ma, ma wuyu.
Respecté wu.
Sophie? Noo def? Bu sa yegsi na moo ngi nii toog.
Egsi naa si jàmm. Egsi naa si jàmm.
Dégg nga làmmiñ wi.
Na ko fekk sedd guy rek.
Bii dafa sedd moo tax mu ngi kontaan.
Waaw, waaw, wallaay.
Waaye nee na ma doo woor, arrêteel. Ay madame ñaa del woor. Waa baax na rek.
Nuyul ma ko, ne ko maa koy nuyu.
Rande ngi lay ruube te naan nuyul ma ko, mais nii nii damaa jàpp ñoom Cheikh Sarr fi ñëw di ma bëgg a rey ki wax. May ma ma terminer ak ñoom woo la, dégg nga. Maya si ne ko dinaa ko woo après. À tout à l'heure.
Allez, vas-y, attaque.
Lii garaawul, mënu dagg sama xol bi. Beneen bi ci topp mooy, ndax yow kër gi da nga kaa def jardin d'enfant, ba xale boo gis ci mbedd bi muy taxawaalu nga ne ko ñul met, ne ko ca wax ci biir kër gi. Beneen bi mooy, ndax kër gi dañ la ut ne, ndax kër gi dañ la wax ni cité pépinière la.
Wala crèche.
Wala crèche, wax, ah, crèche foofa kay mooy xale yi réer rek yooyu noonu ñu leen di garder. Ndax kër gi loolu la wala? Rafet. Koor gi dafa metti. Te bu nekkee xale yu ndaw yi ñoom ñooy bëgg di wooree ci kër gi ak yooyu noonu dafay metti ci ñun mag ñi.
C'est ça, encore une fois, arrêtel xale kii magum jëmm la, nee naa la kii classe Sophie la, mook sama grande sœur ñoo doon ànd. Kii moo ma yar. C'est ça, yow tu es qui?
Tu es Cheikh Sarr.
C'est Cheikh Sarr.
Yow dama lay laaj, yow kër gi man daal li ñu naan buur aayul dag yaa aay daal moo leen jàpp. Yow Cheikh Sarr fii yaa moom wala?
Wee dag.
Yow yaay dag bi? Ndax nag kii moom aayul.
Pourtant ni nga dëkk see moo ne mënoon naa def man ni ñeneen ñi di def, nekk sàmba àllaar.
Wallaahi.
Mais defuma ko. Képp koo xamante ne sama wëllëre nga wala nga nekk sama wëllëre waajur ba sa situation baaxul, indi naa la ci biir kër gi.
Te muy dëgg.
Waa kii yow yaa ko moom ba du ñëw ci biir kër gi. Kii jabaru ma jëmb la. Ah?
Mel ni kay.
Waaw, waaw. Déjà yaa ngi koy xas te xamuloo kii kan la. Jabaru ma jëmb la. Ah?
Moom ñàkk na choix bi.
Ah, mbëggeel daa am choix kon.
Léegi ma ne, yow li nga doon wax laa la wax. Si buntu néeg. Léegi wax ko fi kay.
Lan mooy wax ji?
Ah,
lan mooy wax ji?
La nga wax yow sànq suuf, la nga wax. Yow nee nga fii dans cette maison yow yaay góoru kër gi.
Waaw.
Lépp lu dee yow yaa ko rendi.
Lu dee fan?
Fii si kër gi. Lépp, nee na lépp lu dee si kër gi mooma. Ba pare mu ne mooy fay courant. Moo piis laa la wax, moo piis. Mooy fay courant, fay ndox. Voilà, c'est ce que tu m'as dit, non? Loolu nga wax. Mais yaa wax loolu. Yaa ko wax ma répété ko. Yaa ko wax ma répété ko fii.
Xoolal kii, ah, Rafet kii, xoolal sama néeg la ma fekk.
yaa ma ko wax.
César, nga ni kër gi lu dee yow yaa ko rey. Fii yaa fi fay courant, di fi fay ndox.
Waxuma loolu.
Ci biir kër gi.
Wallaay, wallaay, wallaay nag, wallaay, wallaay, rafet. Waxuma loolu.
Ok. Non, c'est noté, c'est noté. Mën ngeen dem, amul problème, c'est noté. Segam yaay fay ci kër gi ndox ak courant. Dina la wex xatt ndax di nga tàmbalee fay ndox di fay courant ci biir kër gi. Yow ñu yor la ngay aaral naan yaay fay courant di fay ndox. Mën nga dem ak sa paxu bakkan yu yaatu yi, demal.
Waxuma jox ma sama 20.
Léegi 20 yi pour lan la?
Warul, mburu la doon jëndee. Néegi ab meew la fa bàyyi, meew. Meew pour conseil, meew.
Yow daan kaay.
Ñu dem.
Saaga yi arrêté leen ko waay.
Kañ dem? Ah, moom moo réew. Kañ dem? Je vais casser ta gueule.
Yow soo dem glace tey cëm.
Kan?
Soo bàyyi bari histoire ci weeru koor lañ ne yow it nag.
Kii dafa ñàkk jom, man bëgguma mag yi ñàkk.
Lu la waay sàng sàng say tànk feeñ. Waa demal nga sumeeku ca biir kër ga.
Ah, ma ñoom jëkk ma ñii dañ may feebar. Walay lay li la.
Jëm nga mag nag, jëm nga mag nag.
Eh waay. Sedd bee ma tere moo ma jàpp sama tànk yëpp a crampe. Mbàjj maa ngi fa.
Demal rek, lépp a nga fa.
Sangu ji lii dafa sedd. La ilaha illallah.
Waaru naa man, du xale du mag kii.
Weer wu sell terootina, weeru jàmm ak ngëneel. Baal ma àq, baal naa la. Yal nañu Yàlla boole jéggal ci barke weer wu sell wi.
Yaa ma yëkkati, tàllal samay laaf, yóbbu asamaan.
Man su ma sañoon nekk ak moom saay su ne.
Alhamdulillah, santatina Buur bi ñu moom, yim ñu jaglele ñu fekke.